Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wéer te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yu Info 24 TV, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci coow li nga xamante ni moo dox ci diggante kii di Abdou Nguer ak Azoura Fall, gannaaw kàddu yi nga xamante ni moom mii di Abdou Nguer yëkkati na ko fële ca Sen TV, waaye it di wax naan ki nga xamante ni moo di Azoura Fall na génn wax ñu kan mooy baayam. Mu mel ni daal yooyu kàddu naqari na ki nga xamante ni moo di Azoura Fall, ba tax na daal ni ki tey ji daal la wax na lay porte plainte ki nga xamante ni moo di Abdou Nguer. Mu nekk loo xamante ni daal nekk na lu doy waar, waaye daal ñu bëri ñoo ngi cay yëy yàb bi. Moom mi di Abdou Nguer mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko lool ci réew mi di réewum Sénégal. Saa su ne daal mooy yëkkati ay kaddu di saboote nguur gu bees gi nga xamante daal moo fi nekk, waaye daal di yëkkati ay kaddu yu attaque di ko jagleel ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Yooyu nag naqare la ñi nga xamante ni ñoo fare ca Pastef, ba tax na daal saa su ne ñuy yëkkati ay kaddu daal di wax naan kii di Abdou Nguer dañu ko war a jàpp, gannaaw ay kaddu yoo xamante ni moo ngi koy wax, waaye daal ak ay information yoo xamante ni moom mi di Abdou Nguer moo ngi koy fésal waaye.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wéer te wóor. Abonnez-vous.